الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi, may deeti ñaan buur laahu bi jaahil imaam. Rabbi dollil say ngëneel ak sam ndimbal ak say kiraam. Maa ngi lay ñaan sax ci liimaan ak ci lislaam rabbana ak ci ixsaan boole ko xéewal yi jëm yowmal xiyaam. Rabbi dollil diine lislaam sam ndimbal antal karim. Yal na not mbooleem lu juuyoog moom fi jamiil anaam. Summa salaatu wa salaamu ala ashrafi alxalq sayyidina wa mawlana Muhammadin imaamillahi almahdi almukarrami wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammadin imaamillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi nuyu di ziyaar sunu sang, sunu xalifa Seydina Mawlana Abdillahi. Yal na Yàlla bàyyi ñu ko fi, dëgëral toogaayam ci jal bi ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp. Waaye di nuyu di ziyaar njabootu ahlu bayti gi yépp, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, na leen ko Yàlla defal, yal na Yàlla dëgëral ñoom it seen toogaay, oyofal yen wi. Di beral nuyoo sunu xarit, sunu shérif, sunu soppe Shérif Mbay. Yal na Yàlla mottali ay yéeneem ci diine ji ak ñi koy jàppale ñëpp. Di nuyu ñi nga xam ni ñoo ñi seetaan di ñu déglu, nuyoo yu gën ci nuyoo yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne nii mooy suñu ñeenteel bi le émission ci ndénkaane. Tey nag ñu bëgg a laayante biir ak yéen comme nañ ko daan defee ci li nga xam ne nii mooy jukko boobu ñuy woowee muñ. Nga xam ni gaa yi raw yépp ci jikko boobu lañ rawee. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alxuraanam bu tedd bi mu ni: wala nabluwannakum bi shay'in min al juu'i wal xawfi wa naxsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri al muminin allazina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yàlla borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni dinaa leen nattoo ci li nga xam ne nii mooy tiitaange, mooy li ñuy dund jamono ji tey. Ku ko wax ak ku ko waxul tiit nga ci li nga xam ne nii moo lëmbëre mi muy mbas mi di coronavirus. Waaye wal jooxi ak tamit xiif, Yàlla dinañu ko nattoo. Wa naxsin minal amwaali ak wàññiteg alal, wal anfusi ak wàññiteg bakken, mooy li xew jamono ji ci wàññiteg bakken gu bari gi. Wa samaraati ak meññeent. Wa bashiril muminin, mu ne nag na nga bégal gaa yi nga xam ni bu leen naqar dikkee rek, dikkalee rek wala musiba, ñu ni ñun dey ci Yàlla la ñu jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Mu ni gaa yooyu le ñeel na leen ci Yàlla ay xéewal ak yërmande, te gaa yooyu le ñoom ñooy gaa yi nga xam ni ñooy way jub yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni mu ni: ajaban li amril mu'min inna amruhu kulluhu lahu xayru wa laysa zalika li ahadun ila al mu'min in asaabahu sarraun shakara fa kaana xayran lahu wa in asaabahu darraau sabara fa kaana lahu xayr. Mu ni yéemu naa ci mbiru jullit bi, mu ni mbiram lépp xéewal la. Mu ni bu ko bànneex dalee mu sant Yàlla daal di bëgg, waaye bu ko jafe-jafe dikkalee mu muñ daal di bëgg. Loolu nag daal di nekk li nga xam ne nii moo gën ci moom. Mu ni nag as-sabru, muñ, lan mooy muñ? Mu ne muñ buñ ko doon misaal mooy bopp la ci doomu aadama bi. Maanaam boo jëlee doomu aadama bi teg ko li nga xam ne nii mooy bopp bi, loolu la ñuy misaalalee muñ. Ndax bu fa bopp bi jógee rek yaram bi amatu fa njariñ. Mu ni nag muñ noonu la mel ci Doomu aadama bi. Mu ni nag wa xiila xuluxun xasan, ñu wax ni jikko bu baax la. Waxkat bi daal di wax ni man laa sabra lahu laa imaana lahu. Mu ni képp koo xam ne nii muñ jafe na la rek, maanaam munoo muñ rek, xamal ni sa ngëm des na, sa ngëm lu wàññeeku la. Waaw, képp koo xam ne nii munoo muñ, xamal ni sa ngëm lu néew la, amoo ak ngëm. Mu ni nag muñ bari na ay façon. Mu ni nag façon yooyu bi ci njëkk mooy sabru ala taat, mooy muñ ci topp gi ngay topp Yàlla. Bi ci tege mooy lan? Sabru alal muharramaat, maanaam nga muñ ci yi nga xam ne nii Yàlla daf koo araamal. Bi ko ñetteel mooy lan? Sabru alal ibtilaat, maanaam nga muñ ci nattu yi nga xam ne nii Yàlla daf la koy nattoo. Mu ni nag sabru ala taat, muñ ci topp gi nga xam ne ni yaa ngi koy topp Yàlla, mooy lan? Mooy an tasbira fi mashaqatin tajiduhu fi taat ka siyaam wa gayri zalika. Mu ni nga muñ ci coono yi nga xam ne ni yaa ngi koy daj ci topp gi nga xam ne ni yaa ngi koy topp borom bi subhanahu wa taala. Lu ci mel ne koor, ñu jël ko exemple ci loolu lañ nekk. Koor, maanaam métit yi ci nekk, coono yi ci nekk, xiif gi ci nekk, nga muñ ko te Yàlla tax. Ñu ci profité waale di ci ñaaxaale ñëpp, maanaam koor ak xiif gi mu àndal, nit ki war naa sàmmonteeg boppam, sàmmonteeg ay cëram, ba bañ a tàbbi ci li nga xam ne nii dafay yàq li nga xam ne nii mooy kooram. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man lam yada xawla zuur wal amal bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharabahu. Dafa wax ni képp koo xam ne ni yaa ngi woor, mënoo bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, xamal ni sa koor googu ak xiif rek nga ci am, waaye amoo ci li nga xam ne nii mooy borom bi tabaraka wa taala. Léegi ñaareelu xaaj bi nga xam ne nii mooy muñ, sabrun alal muharramaat, maanaam nga muñ ci li nga xam ne nii li Yàlla araamal la. Mooy lan? Allah taasillaha fi awamirihi, mooy nga bañ a mooy Yàlla ci ay tereem. Wa tilka xududullahi fala taataduha wa man yataadda xududallahi fa ulaika faqad zalama nafsa. Mu ni ak tey Yàlla yi, képp koo xam ne nii daal yaa ngi koy jéggaani rek, xamal ni yaay tooñ sa boroom. Ak lan? Sabru ala ibtilaat, maanaam nga muñ ci nattu yi nga xam ne nii Yàlla daf la koy nattoo, moo xam bu neex la wala bu naqari la. Mooy lan? An tasbira, nga muñ, wa tu'mina, nga gëm, bi anna Allaha, niki Yàlla subhanahu wa taala, yafalu ma yasha, lu ko neex lay def, xoolu ci kenn. Waaw, maanaam Yàlla li muy def xoolu ci mbindeef, xoolu ci kenn. Wa an tasbira, mu ni nga muñ tamit, kullama tasbahuka minal karbi wal fazaay, maanaam lépp loo xam dikkal na la ci njàqare ak tiitaange, mu ni na nga muñ te delloo ci sa bopp ci Yàlla. Ndax wax nañ ni as-sabru inda sadmatil ula, maanaam nga muñ ca njëlbeenu mbir ma, waaye doo bàyyi ba say pexe jeex nga ni naa ko bàyyi ak Yàlla. Déedéet, waxuñu muñ googu, muñ googu Yàlla nangu ko. Waaw, xanaa xooluñu ci yonent Yàlla Ayub ma nga xam ne nii moom la Yàlla nattoo woon li nga xam ne nii mooy feebar, 18 ans mu nattoo ko ko, fu mu jëm ay sax daanaka ñoo ko fay jëmale di ko watat, mu muñ feebar googu noonu, ndax natt bu ko Yàlla teg la. Moo tax Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni képp koo xam ne nii muy góor, muñal nga sa soxna ci ay jikkoom yoo xam ne jikkoom yu nàngam la, maanaam jikkoom yu safaanoog lu baax la, Yàlla dina la fay yoolub yonent Yàlla Ayub. Waaye bépp jigéen boo xam ne ni muñal nga sa borom kër ci buumu sëy gi, Yàlla dana la fay yool ba nga xam ne ni jabaru yonent Yàlla Ayub defaloon na ko ki nga xam ne nii mooy borom këram. Kon mu mel ni li ñu joxoon ci waxtu jeex na.
Ñuy ñaan Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp ba lépp loo xam ne ni digle na ko ci téeréem ba, ñu def ci suñu kéem kàttan, waaye lépp loo xam ne ni yonent bi indil nañu ko tamit, ñu def ci suñu kéem kàttan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس.